Bëgg naa tamit ñu wax ci l'affaire Madiambal Diagne. Nee nañu tamit ginnaaw en tout cas bi ñu déggee fan yi décision yi majeures yi nga xamante ni l'actuel ministre de l'Intérieur, maître Bamba Cissé, jël na ko. Donc ba am sax ay changements yi nga xamante ni effectué nañ ko ci police bi ci wàllu bu nu mel, def ci communiqué wax tamit ni fu mu ne ni daal ci en résumé, c'est devenu une affaire d'État. Dugal nañ ci ay mandat d'arrêt international. Moom Madiambal tamit def na ab post à la suite de ça, xamle ni balaa sax laataa même mandat d'arrêt bu di jël li nga xamante ni moom moo di effet, moom dina ñibbisi ci réewam, répondre ci li nga xamante ni moom moo di convocation biñ ko wol. Mais tournure bi yëf yi jël, ngeen ngi jàpp ni mu sanction yi ñu ci def mënoon na, c'était à éviter. Am ñu jàpp ni jaruñu, jaru ko woon. Ba tey ñenn ñi comprendre ñu pourquoi ñu situation boobu amanee tey ji à changer des têtes ak yu ni mel. Quoi qu'il en soit, jàpp nga ni cette affaire waroon na yegg si fii, yow personnellement?
Bon, Madiambal, man dama koy féliciter, ah, surtout ci li mu dem, dama ko ciy féliciter. Xam nga lu tax? Parce que quand la force et l'arbitraire remplacent la loi, la nature reprend ses droits. Loolu moo ñu dal ci manifestation yi, nit ñi wuyu si ñu. Mais Madiambal, lan moo xew? Bu toogoon, luñ koy def? Luñ def Mansour Faye? Lan lañ def Lat Diop? Dañ lay jàpp, dugal la ci kaso bi, parce que yow Sonko, yéen ñaar am ngeen contentieux.
Ah, mais moom kay neen di moom neen dina ñëw di kon.
Non, dina ñëw après la. Balaa muy ñëw day préparer boppam. Noonu la nit da ngay am stratégie. Sonko, bi ñu ko fi bëggee jàpp ci lu mu def, demal boppam Sweet Beauté, ne dafa yàkkamti li nga xam ni mooy dafa yàkkamti procès. Procès ba ñëw, mu daw. Lan la def? Dafa dem barricade wu fële Ziguinchor. Foofu day wane élégance su Macky Sall. Bu meloon ni ñoom, bain de sang mooy am Ziguinchor, lu raw batalo Joola moo fay am bu defoon ni tey ni Sonko di def. Mais Macky dafa comprendre, xam ni Ziguinchor waaye c'est des Sénégalais, moo leen yilif. Am na lu muy def rek, mën na fa indi maanaam bain de sang, mu bàyyi mu sedd. Gars yi dem àtte ko par contumace. Malgré ça ñu jàpp ko, tëj ko kaso. Mu am ay Sénégalais yu nekk ci maanaam circuit bi, jàppale Ousmane ba yóbbu ko ci pavillon bu baax mu nekk fa. Ñooñu am na ci koo xam tey général la. Yaa ngi comprendre? Aïssata Tall Sall taxaw ne moom moo waxtaan ak nit ñi bañ jël Sonko yóbbu ko ci pavillon bu baax mu nekk fa. Tey Sonko ñi mu jàpp, fan la leen yóbbu? Ba ki feebar bërki démb muy Farba Ngom, fu ñu ko yóbbu? Désaccord du désamour, moom la leen Badara di wax mu déranger leen. Ay Sénégalais lañ, ñoo bokk réew mi. Farba bu fekkee daa am lu ñu koy topp mu def ko, Fàllu mii du ko défendre, ay mbokkam sax duñ ko défendre. Mais nañ ko jàpp ci lu palpable, xam nga. Mais buñ dellu siwaatee ci li ngay wax ci Madiambal, Madiambal li tax mu daw, xam na ni bu demul dinañ ko jàpp, jaay ko doole, tëj ko, te mënu ci dara.
Mais ñoom nee nañ Madiambal moo doon wane benn njàmbarte, benn bravoure. Kon xaaruñu woon ci Madiambal muy daw.
Mais xeex stratégie la. Sunu kilifa yu baax yi ci réew mi da jàkk daje nañu ak tubaab bi, teg stratégie ba au lieu ñu dem au front face à face, corps à corps, ñu dem ak stratégie.
Jàmbaar dawul dafa.
C'est que problème bi mooy, gis nga Madiambal, man jàpp ma ni ay rapportu CENTIF lañ ko bëgg coller, parce que ñu ngi naan 21 milliards, am ñu naan 1 milliard, te jabaram la, patati patata, dañ ko échelonné ci benn paiement wu 6 ans.
Jabar jeeg doom ji ak ki naan sëriñam La tamit.
ak jàpp ñu jàpp leen. Loolu day wane méchanceté.
Tey la leen pôle judiciaire Doon
C'est des monstres. Pastef, Pastef du ñu nitu dara, ñoo gën a bon ci réew mi. Maa la wax lii, dama ànd ak ñoom quoi. Mais li ma gis ñuy def nii dafa gàcceel képp ku mës a ànd ak ñoom. Lii mooy lan? Yow Madiambal nga soxla, dem na, mais xaar ko mu ñëw. 1 milliard na doon 100 milliards. Yow yaa doon défendre koo xam dafa transiger à trois virgule xaw ma ñaata milliards, n'est-ce pas? Di wax naan fonctionnaire mën na am alal. Yaa ngi encaisser say fonds politique, di encaisser say fonds commun, n'est-ce pas? Nga bëgg ba pare nekkoon ci benn dossier boo xam dossier 94 milliards, ñu ciy tudd ñaari kii, comment ça s'appelle, Atlas ak Mercalex. Kan moo ko moomoon? Du Ousmane Sonko? Toogul ci plateau télévision ñu laaj ko ko sax mu jànnaxe, parce que boobu mu ngi jëm ci benn mbir boo xam ni maanaam boobu ci stratégie politique la jëmoon pour jaxase réew mi, maanaam tuumaal ñi fi nekk, tuumaal Mamour Diallo. Tey mandat d'arrêt ci ñooñ la gën a jekk, mais waxu ci. Da nga gis ñu lancé mandat d'arrêt ci kii, Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang dafa def passation de service ba pare dem yoonam. Gis nga mandat d'arrêt? Man gisaguma ko. Gis nga mandat d'arrêt ci Adji Sarr? Est-ce que gis nga ko ci Mamour Diallo? Mais toujours ci Macky la ñuy dem, parce que Macky da leen di déranger, moom la ñuy wax, n'est-ce pas? Te xam nañ ni mënuñu ci jote ci moom. Coow lee fi nekk rek, populisme la pour jéem a sexal seen gars yi la porcherie lu ñu mën a lekk.
Luñ mën a dalalee seen xel. Moo tax biñ jàppee ki nga xam mooy Mansour Faye, dama seetaan le procureur Alioune Ndao mu génn ne moom bi document yi ñëwee ci ñoom en tant que des parlementaires, bi mu ci jotee dafa rus. Lu ko rusloo? May mun a daan ne ko, parce que émission may mun a daan ne ko kon ñoom dañ maanaam amuñu dara lu palpable luñ mën a jàppee Mansour Faye, mais dañ doon def loolu pour satisfaire seeni militants. Loolu moo dangereux te grave. Te dama leen ko doon wax avant les élections, dama ni leen woon la base, maanaam les militants de Pastef, dañoo tenir en otage l'élite. Te li taxoon loolu am mooy l'élite dañ nekkoon ci ay caaxaan, yaa ngi comprendre, bëgg ku leen xeexal. Ci bëgg xeex googu moo tax tey ñooñu ah lu leen base bi defloo ñu def ko, di leen menacer, di leen chantage, ñu nangu ko. Agsi au pouvoir, ma yaakaar dañuy changer fusil d'épaule, ñu gën a corsé wu ci liñ nekkoon.
Sa maison tamit cambriolé moom Madiambal tey, kër bi nga xamante ni plutôt ex femme bi jur xale yi ñu jàpp yi. Neen tamit dañ ko cambriolé ci week-end bi, yóbbu fa ay bijoux ak yu.
Bon, des fois gars yi dinañ wax yoo xam sax peut-être du demee noonu, comme awma ci élément, te gisoon nañ ñu naan cambriolé nañ trésor ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sénégal Moo ko tweeté, bon.
moom Bachir Fofana moo ko tweeté. Waa kii parle de Bachir xam ni.
Waaw, non, Bachir, bon, Bachir xam na li muy wax ci côté boobu quoi, mais ñu ngi xaar tam Bachir jox ñu plus d'éléments quoi ci affaire yi. Man jotuma ko lire, xaw ma ci lu bari, mais yooyu yëpp mën na nekk.
Cambriolé te nee na li leen jaaxal mooy serrure kër gi kenn dajjiwu.
Kenn dajjiwu ko. Bon, loolu na juste na police bi nga xam ne tey ku ñu soxla ci opposition bi taf taf ñu jàpp la, nañ def seen liggéey, xam loolu lan moo ko waral.
Parlant de la police, a rappelé que ni changement ñu ci amal mooy le commissaire principal Mamadou Ndiaye Fall, moom mooy nouveau patron wu DIC, ki nga xamante ni jusque là moom moo nekkoon commissariat bu Médina. Moom moo remplacé El Hadj Baytir Sène. Commissariat spécial bu AIBD moom aussi am na njiit bu bees, muy tudd Daouda Bodian. Moom nag moo nekkoon njiital commissariat central bu Guédiawaye. Mu ngi fa wuutu nag ki nga xamante ni moom moo di Wali Camara. Yeneen commissaires yi Sène ak Camara nag, a rappelé que ni ñoom ci coowal affaire Madiambal Diagne, ci interdiction de sortie du territoire bi nga xamante ni loolee lañ dooroon ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne, te terewul après par la suite mu mun a dem ki fi nga xamante ni moom di France. Loolu moo waral ñu daal leen fa jëlee. A rappelé que ni moom Madiambal Diagne est cité dans l'enquête relative à des transactions douteuses relevées dans un rapport de la CENTIF.
Waaw, moom la ñuy wax rek. Gis nga police bi, chamboulement bi ci am du dëgg. Ci l'affaire Madiambal Diagne.
Maître Bamba Cissé fawul de.
Tâtonnement la. Maître Bamba Cissé xamul fu mu jëm. Man dama jàpp ni marionnette la rek, loolu laa jàpp, parce que fii moo fi njëkk attaqué Madiambal Diagne na day porter plainte ci lu dul ndigalu leader am. Kon moom dafa am position déjà avant muy ñëw.
Ñoom ñaar dafa mel ni combat bu yàgg la.
Mais li ma ko bëgg a xamal.
Parce que Madiambal ci plateau boobu doon na ko wax.
Li ma ko bëgg a xamal, maître Bamba Cissé
woon na sax maître Bamba Cissé ci ordre des avocats.
Maître Bamba Cissé, xamal ni Macky Sall doonoon na fi ministre de l'intérieur, Aly Ngouille Ndiaye doon na ko, même Mbaye Ndiaye doon na ko, tey nga ñëw doon ko yow. Bërki démb général Tine la woon, du dëgg. Xale bu ndaw nga, doo mag, yaa ngi sa buntu àddina, li ngay def xool ko bu baax. Loolu rek laa lay jox comme conseil. Sénégal kenn moomu ko. Tey mënoo am benn puissance naan ministre de l'intérieur ba bëgg dox ci kaw nit ñi, du nekk, kenn du la ci bàyyi. Bu yeboo na nga ko xam ak koo mën a doon. Xale nga, xamal fi ngay yam, xam li ngay def. Bu la kenn dugal ci ay détails. Sa yaay ngi dund, sa papa ngi dund, bu dee am na, yàlla na leen Yàlla yokk gudd fan. Yaa ngi ci réew mi, deewagoo. Li ngay def na nga ko xam, loolu rek lañ la mën a wax. Te Sénégal kenn du ñu intimider. Mais li ma bëgg a wax mooy tâtonnement la ak cacophonie moo am fi ñu jëm, pilotage à vue, xamuñu lu ñuy def. Mais Madiambal, bu fekkoon dañ bind carrément ne warul génn dëkk bi, bu ñëwee dañ koy jàpp aéroport. Mais loolu amul. Bu amoon, bu ñëwee aéroport, mais cet agent là du ko bàyyi mu ñibbi, dañ koy téye. Maa ngi dégg ñu naan ay non, c'est un milliardaire, mën na fay dem. Ousmane Sonko xanaa da doon fay pour mën a daw génn làqatu def ay affaire ak ñeneen ñi. C'est que dafa am yenn acte yoo xam boo ko expliquer rek day mel ni yow loolu nga doon def quoi, du dëgg. Mais man li ma mën a wax mooy la police benn police la. Ñi nga dàq ak ñi nga fa tegaat ñëpp ñoo bokk formation, c'est des Sénégalais. Li am solo mooy dañu war a agir au nom du peuple, au nom des Sénégalais, respecter li nga xam mooy constitution sénégalaise, respecter li nga xam mooy la justice. Léegi Madiambal, foofu laay daanelee rek. Madiambal, bu ko leeroon ni justice bi, assise de la justice yi ñu defoon, le président Bassirou Diomaye Faye appliqué na ko, ñu am juge de liberté, Madiambal du dem fenn, dina toog fii, parce que dina xam ni bu ñu ko jàppee ci lu dul yoon dinañ ko bàyyi. Mais justice bi fi nekk moo yóbbu gars yi nekk yépp ci kaso bi. Le cas Abdou Nguer moo ci mujj.
Jàpp nañ jouru àtte bi, mais dañ ko yóbbu ci benn, maanaam dañ ko yóbbu date bu sori pour gën ko punir en prison. Loolu nag c'est lâche, du loolu la Pastef jaayante woon ak askan wi, d'autant plus que ñoom nekkoon nañ ci kaso bi plus de ay mille et quelques personnes yoo xam ni appel à l'insurrection lañ leen jàppee woon, ñoo xam ay actes lañ doon posé. Ñu taxaw fii ne ay détenus politiques lañ am, ñu ci doon dund lu tar di ko wax, dem ba naan sax Ousmane Sonko lu leen dal moo leen ko teg, parce que bu téye woon tànkam yam ci ñaari jeegam, lii du leen dal.
Alors.